Ndax su ngeen fàttalikoo, bi ñuy door, kenn xamuñu ci Sénégal ba mu daj.
Loolu kay maa koy seere.
2017 ba ñuy campagne, dañ doon wër ci marché yi di jeex nit ñi.
Waaw, di jeex nit ñi ba xam fu nekk. 2019 nag.
2019 gis ngeen li xew.
2022.
2022 nag moom tabarfakàlla. Projet boobu nag lañu bëgg a fexe ba gàkkal ko. Ña ko bëgg nag ñaar ñii la.
Waaw, ñi ko bëgg ñan la?
Nguuru Macky Sall la ak nguur gu ñuy wax France.
Waaye ma ne bul tiir, bul jaaxle, ñoom dogalun, Yàlla mooy dogal.
Ñoo ne Sénégal de ñépp mën nañ fi falu ba mu des Ousmane Sonko. Ndax fu mu bëgg a jëmale Sénégal baaxul ci ñun.
Loolu suñu yoon nekk si de, bu baaxul si ñoom te baax si ñun rek, alhamdulilah.
Bu dee nguuru Macky Sall nag, la ñu ragal yépp xam nañ ko.
Mooy lan noonu lu ragal?
Ku ñu jox réew jamono lu mat 10 fan ak.
12 at, 12 at.
10 fan ak ñaar.
12 at.
10 fan ak ñaar.
12 at.
10 fan ak ñaar. 12 at.
Waaw, 12 at.
Moom bëgg nañu gëmloo ni moo ñu ëpp fulla. Ñun gëm nañu ñoo nekk ci dëgg, ci yéene gu ñu am ci réew mi.
Sa yéene ci réew moom mën naa koo seere, wax dëgg.
Weer yi di ñëw, kenn ku nekk na fagaru, waajal boppam, takku.
Ba dëgër kecc.
Dossier 94 milliards, dossier siif, dem nañ ba xam ni benn avocat bu mat avocat Sénégal du dugg siifu ñàkk fayda yooyu, ñu dem di uti ay avocat France. Te consulat bi ci boppam, kuy liggéey ci consulat bi moom mooy porté loolu ci dossier yoo xam ne ne nañ c'est des dossiers privés.
Ñoom moom lan mooy seen problème? Kon bëri nañ problème de, non.
Ñu xañ nañu léegi Ousmane Sonko immunité parlementaire, donc saa su génnee di wax, dañoo am seen benn laboratoire boo xam ne.
Ba nañ nga dara sa xel de, avocat France ak avocat Sénégal ci yem. Incha Allah rabbi, ñun ñooy sa avocat, ñoo nekk sa ginnaaw.
Problème mooy nu ñuy fexe ba am benn condamnation, même su dee au sursis, pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024.
Sa candidat 2024 moom, gannaaw Yàlla moom, incha Allahu rabbi, ba ñun ci baa yaa ngi feex.
Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti.
Loolu kay mooy raw xal.
Moo tax ma ne kenn ku nekk ci militant yi ak militante yi na fagaru, waajal boppam.
Ñun militants yi de waaj nañ, militant yi it jàpp naa ne waaj nañ.